Loolu, mais laataa loolu moom, li fi xew nii ci université.
Waaw, xam nga problème mu étudiant ci Sénégal, état bu ñëw rek da ngay ñab-ñabal. Waaw, ay calmant rek ngay dóor. Maanaam problème bi dëgg-dëgg fa mu nekk doo ko régler. Bu problème amee ñu bëri yu mel ni état day cédé, jox étudiants yi li ñu bëgg, même bu teguwul ci dëgg. Na waa nëpp nëppal nëpp nëppal daal di jàll. Loolu moo tax problème yi yegg si ba fii. Man nag des fois damay wax ne léeg-léeg ay mbir am dina métti, mais leçon yañ ci war a tirer, buñ ko ci tirer dina nekk njëriñ pour ñëpp. Problème mu étudiant yi ak étudiant bi génn àddina, manipulation bi ci am dafa jéggi dayoo. Ba léegi day wane kilifa politique yi ni ñu feebaree, parce que jàpp naa ne booy def politique politicienne wala ngay manipuler ba bakkan faatu, bakkan kooku waroo koo politiquer, waroo cee profiter di def politique. Da nga ciy sentir ne ñi tey suñu sañoon 100 étudiant dee ndax ñu jiñ ko nguur gi. Ñoom loolu rek lañ gis. Finalement bakkan moo am moo tekkiwul dara ci ñoom, dundu nit. Ñoom tey suñu sañoon bakkan yi daanu, ñu ne état bi tële mënul. Léegi peuple bi, voilà liñ leen doon wax a ngi nii. Boo xoolee ni ñu tekkee ko ci événement bi, da nga ciy gis loolu. Waaw, waaye manipulation am na. Parce que ñu baree baree bari ci sénégalais yi, bi yëf yi ne këtt na joon, dañ doon wax nañ fay étudiants yi seen bourse. Ñu bëri dañu foogoon ne dañ leen fayul bourse. Am ñu naan bourse dafa sacré ci li ñuy dund. Ndeke ñoom amul benn bourse bu ñu leen fayul. Lële lu ñu leen waroon rappel la. Waaw, seen bourse tardewul, 5 mois yi benn tardé wu ci. Waaye lële moom lu yàgg la fi nekkoon la. Ñu war leen koo fay. Loolu moo indi coow li, te loolu du étudiant yëpp. Donc loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais keroog bi premier ministre waxee ci bi mu demee Saloum, wax ne am na yu ñuy waajal, boobu man dama jàpp ne boobu la jóg jotoon. Dañu waroon teel a jóg gàttandu affaire yi, communiquer ci. Waaw, parce que yow loo xam ne yaa ngi ko gis mu ngi ñëw, am nga information yi, mais gaawal jël say matukaay gàttandu ko ba du yegsi. Keroog ñoom seen conférence de presse bi, mais bu jiitu woon, Sénégalais yu bëri réaction yu ñu am duñ ko am. Parce que xam nañ ne lu baree bari ni ñu foogee woon mbiri ne ni la demee ak ni mu demee du benn. Waaw, léegi ñoom il faut ñuy communiquer. Waaw, jàpp naa ne bu fekkoon ne ba coow la tàmbalee ba léegi, sénégalais yi amoon nañ information ne étudiants yi yoree luñ leen ay bourse yu ñu leen di fay weer wu dee, mais rappel bu ñu leen yoree loon ay at la, kon nit ñi du ñu am, du ñu jàppale étudiants yi ni ñu leen jàppale. Parce que ñu bëri seen mer mu ngi jàpp ne dañoo toog ay 5 mois fay ñu leen seen salaire, amuñu lu ñu lekk, te mbir mi demeewul noonu. Moo tax gouvernement bi nay communiquer, di ko teel a def. Waaw, parce que yow benn njuumte su amee dañ koy manipuler, dañ koy ëf, yokk ko, ngandal ko, raxaale ci seeni mbir. Il faut ngeen di communiquer, di communiquer, di leeralal nit ñi. Waaye événement bi war ngeen ci profiter. Université la fa nekk te bokk fa, ngeen raxas ko. Ña fa nekk te jànguñu, duñu ay étudiants, nañ leen génnee. Ña fa dugal ay armes, nañ xam ñan la, ñu raxas université bi ba mu set wecc. Profiter ci, mën na am commencement bi dina métti, mais góom boo koy faj nag dana métti, waaye nañ profiter régler affaire bi benn yoon ba nga xam ne lii dootul am. Boobu benn la. Beneen bi, Imam Assane, man dama ne man li ma jaaxal Sénégal, man réewu tubaab bi damay gis manifestation yu rëy, mbooloo yu ëpp yi, situation yu gën a garaaw yi, kenn du dee. Lan moo tax Sénégal ñoom bu ñu amee yenn manifestation yi rek bakkan tuuru? Loolu est-ce que suñu takk der yi formation bi war ci ñoom def nañu ko? Waaw, ñan ñooy joxe ordre yi? Ban formation la ñu jaar? Est-ce que formé nañ leen ne leen nii ngeen di jëfandikoo foule? Dégg nga, parce que fu lii amee rek kenn dee. Loolu dafa war a dakk. Lu tax tubaab yi seen manifestation day rëy ba bëgg a dee, bakkan du tuuru, te ñun Suñu mbooloo yu néew yii nii, bu kii rek ñu jànnaxe rek faw bakkan tuur. Loolu lu ñu war a régler benn yoon pour mu jeex. Beneen bi, waa Pastef nañu sant Yàlla. Vito, xam nga lu tax ñu war a sant Yàlla? Mooy li xew balaa ko kenn di naqarlu, waa Pastef ñoo ko njëkk a naqarlu. Waaw, loolu nag mooy loolu doole la. Am na sax ñoo xam ne ndeysaan dañoo mujj rusaat. Man xam naa si ñoo xam ne fi ñu toll dañoo rus. Parce que ba affaire bi na tël nañ doon waxee ak nañ foogee woon yëf yi ñoo mën a yem. Waaye bi kiyee conférence de presse yi amee, ñu gis yenn vidéo yi, ci lañ xam ne ndeke ñoom dañ leen a sol ci mbedd rek, comme ni Assane Mesere di wax. Waaw, donc tey dañu am gàcc ci loolu. Gis nga parti bu fekkee bu dëgg jotee, balaa ko ko kenn wax moom mooy wax boppam dëgg. Bu njuumte amee, balaa ko kenn wax moom mu wax ko boppam. Bu erreur amee, balaa ko kenn di corriger mu corriger boppam. Parti boobu dana gudd fan. Waaw, xam nga yii bu amoon si jamono Macky Sall.
Ñu ngi nëpp nëppal seen
Waaw, ñoom ci seen biir kenn du wax. Wala dañuy toog di ko jéem a layal. Waaye lii xew, ñi attaqué nguur gi, Pastef ñoo ci ëpp. Loolu lu baax la. Waaw, taxaw ci côté yépp, dirigeant yi gën a kowe taxaw naqarlu affaire bi. Waaye beneen côté bi, li war nañu sant Yàlla, parce que léeg-léeg nga toll nga jaar ci lu niru jafe-jafe, ci ngay xam dëgg-dëgg ñi ànd ak yow ak ñu àndul ak yow.
Très important.
Waaw, gis nga fii nii xew événement bi, ñu garab gi daa gësamu, xob yu bëri wadd na. Waaw, am na ñoo xam ne ci projet bi xob yu dee lañ ci. Vito, xob yu dee yu wow nekk ci garab, bu ngelaw ñëwee nu muy def?
Non.
Day wadd. Est-ce que loolu dana wàññi garab gi dara? Waaw, man sama kóolute ak sama doyloo, sama gëm projet bi yi mel ni da koo gën a dëgëral, da koo gën a dëgëral. Maanaam sama kóolute ne Sonko mooy solution wu réew mi, moom la Yàlla indi pour mu defar ko. Man événement yi ci laay gis grandeur am. Moo tax su ma gisee ñuy wax yenn kàddu yi, dama naan ndeysaan, ñii ndeke matuñu àndandoo. Parce que bu fekkoon ne sax problème la, mais yow léegi parti bi su amee problème, ni nga koy fajee mooy damay bàyyi. Loolu Vito, fu mu am ci àddina?
Kenn xamul.
Yow kañ bu dee yow patriote nga tamit dëgg ci yow, problème su amee, keroog nga war a gën a dëgëral sa appartenance, keroog nga war a gën a jàppale kilifa gi, keroog nga ko war a gën a wan ne ko man sa loyauté ak sa fidélité, keroog nga ko war a gën a wane. Waaye ngelaw lu upp rek nga naan bàyyi naa, dégg nga, waxu leen ni woon lii, lan lañ la waxoon? Yow liñ la waxoon yëpp ñu ngi ci. Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci projet, amuñu ci gëm-gëm, dégg nga, wallahi amuñu ci gëm-gëm. Dafa am kenn ci saxaaba yi dafa wax ne bu fekkoon ne Yàlla waxut ci Alquran ne ñii wax ne ñoo topp yonent bi, am na ñoo xam ne àddina, sallallahu alayhi wa sallam, àddina képp leen tax a jóg, nee na bu ko Yàlla waxul woon du ma ko gëm. Te ñu ngi nekk ak yonent bi, te seen bopp ay poste, ay poñetu àddina moo leen fa bàyyi. Saxaaba bi ne bu fekkoon ne Yàlla waxu ko ci Alquran, man du ma ko mës a gëm ne loolu am na. Jàppoon naa ne ñun ñëpp ay patriote lañ, ñun ñëpp dañu am engagement. Waaw, bu fekkoon ne am na kuy mujj a bàyyi parti bi wala projet bi, ku nekk damay joxañ ku nekk naan moom la. Waaye Yàlla moo ko waxal boppam: minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Yéen ñëpp bokk leen engagement. Am na koo xam ne bu toogee tuuti joxuñu ko poste, mu wane jikko. Waaw, jikko ji muy wane nag du ko wax, mais day bàyyi ba problème am mu profité ci. Waaye soo xamee nit ak Yàlla ni mu mooñaalee nit ak doomu aadama ni ko intérêt am jege, da ngay xam ne lii muy wax taxu ñoru ko, am na leneen lu ko tax di wax. Loolu nag feeñ na ci situation yii nii. Mais garab léeg-léeg ngelaw ñëw daaneel ko xob yu wow yi, loolu daa baax. Man de li Imam Assane, wallahi Su ma gisee ku yëkkati kàddu naan Sonko ni Sonko na le, man dama naan la yow may ma tuuti li nga jotoon a gëm, jox ma ko, man ma récupérer ko, yokk ko sama ngëm. Da nga maa yokk quoi.
Dëgg la.
Parce que dama naan ñàkk xam li mu waral bari na. Tey bu problème amee, yow yaa ko war a régler. Yow bu dee gëm nga gëm gëm gëm, tey am nga gëm-gëm ci yëf yi, mais bu problème amee damay taxaw régler problème bi. Parti bu dul am problème ci àddina fan la am? Wala ban système ci àddina moo dul am problème? Wala ban état moo dul jànkuwante ak ay problème? Ah, mais bu amee problème rek nga naan waxoo ñu woon lii. Yow yaa nekk ci sa programme bopp. Donc lii man dama koy rafetlu. Critique bii nga xam ne Sonko moo leen ci yar, moo la wax ne d'accorduma daa bokk ci parti bi. Parti la boo xam ne li ñu gëm dañ koy wax, bu ñu gisee lu leen naqari dañ koy wax, waaye wax jooju dafa war a yokk seen gëm-gëm ci parti bi, dafa war a yokk seen engagement. Waaye coow am na fële, bàyyi naa, ndox mi saful xorom, bàyyi naa, da ngaa jàppul woon, daa am leneen lu la taxoon a jóg, bi nga ko gisul nga profiter ci situation yi pour bàyyi. Ousmane Sonko la mu waxoon mosu cee dëñ. Waxu démbam ak jëfi teyam dara wuute wu ci. Ku wax ne wuute na da ngay wax lu la neex. Waaw, donc na ngeen gën a amaat Pastef ci li ngeen nekk. Affaire bi affaire u réew la, affaire bi avenir u askan la, affaire bi jaayanteeg sa borom la. Donc loolu mooy dëgg. Leneen lu ñu fi wax rek nag ay caaxaan la. Beneen bi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, day leen communiquer ci heure, day leen teel a communiquer. Communication day libérer nit. Waaw, am na ñoo xam ne wax naa la ko ci waa Pastef fi mu ne dañoo rus, parce que kàddu yañ yëkkati woon ca tàng-tàng ba, information yañ yoroon matul. Bi ñu gisee leneen li fi mu ne, ndeysaan, ñu ngi jéem a ruccantiku di xool nuñ koy defee. Mais day leen teey, teey dafa baax. Bàyyi leen tel dégg tel rek ne matt ga damm na. Bu événement amee ci saa si, bàyyi leen di njëkk a wax. Waaw, bàyyi leen di njëkk a def live. Toogal, dallul, jëlal sa temps, muñal, dajaleel information yi, dajaleel yépp, jëlal sa temps ba nga xam ne booy wax ëllëg doo taxaw naan dañ maa naxoon ak damaa juum ak aw ma woon information yooyu. Tey bu la Yàlla teralee nga bokk ci projet bi, pour man da nga war a gën a fier, da nga ci war a gën a am fierté, mu feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf. Dégg nga, nga dogu xam ne tey ne benn nit su doon bàyyi projet bi, kii mujj a bàyyi projet bi ci àddina yow lay doon. Loolu mooy dëgg. Mais xoolal ma yu ñàkk solo, dégg nga, problème yi wax nit kuy wax ba mu géex danga na wax mais kii fan la mere fii, lu xew? Waaw, ñàkk teggin yi nga jëmale ci kilifa gi, lu xew quoi? Lan mooy le problème? C'est quoi le problème? Ah, yow kilifa gu day nii nga xam ko ci jub, dégg nga, xam ko ci correct, bi mu toogee ba léegi alalu askan wi kenn sàcc ko benn dërëm. Xanaa loolu rek war na tax nga feddali sa laxasaay. Ah, li xew am ñëpp am xam ko. Tey nga ngeen di wax bay géex ñi naan bàyyi naa, bàyyi naa. Ku bàyyi ci situation yii nii, waa Pastef nañ alhamdulilahi rabbil alamin, parce que am na xeetu nit yoo xam ne bu la Yàlla tàqaleeg ñoom da nga war a sant Yàlla. Vito, man maa ngi yem fii, sama tànk bi day métti.
Jërëjëf, jërëjëf.
Pare na.
Pare nga, mais sortie de université nees def ba li fay xew nii du fa xewati, parce que depuis ca Senghor ba tey ñun lii la ñuy dund.
Ah, fi mu ne occasion
Yéen ba ngeen daan jàngi ca bitim réew nii la woon.
Non, man jàngee moo bitim réew de.
Ñi dem jàngee ay Al Azhar ak université Égypte ki.
Non, ñun suñu université yi moom, ci ñi gën a ñàkk yar ci àddina bi ci lañ bokk. Waaw, ci ñi gën a ñàkk yar.
Mais Parfois da ngeen koy wax ñu ne ba xale yi di xeexal Sonko waxu leen loon woon lii de.
Te xale yi di xeexal Sonko?
Waaw.
Xale yi xeexal Sonko wala réew mi xeexal Sonko?
Mais xale yi bokk nañ ci tamit. Étudiants yi def nañ ci lii de.
Mais waaw, Léegi.
Ba xale yi Même cocktail molotov bi ba ko ministère bi doon génnee démb, ñu ne bi xale yi doon taal cocktail molotov ci Sonko, da ngeen leen doon encouragé de.
Non.
Non, bul jaawale ñaari mbir ma Comprendre naa la.
Non, waxi nit ñi laay wax.
Non, buñ jaawale.
Waaw.
Xam nga cocktail molotov booy xeexe injustice, xam nga étudiants yi xeexuñu woon bourse, n'est-ce pas? Tey la ñu doog a xam ne doon nañu fay bourse ba ni dee. Xam nga ñaari xeex mën na am différence tuuti. Ku nekk ak sa gisit nag, foofu laay waxee.
Waaw, mais Vito.
Mën naa wute tuuti rek.
Vito, sénégalais yi nañu wormaalante suñu biir, nañu joxante ay cër. Toog naan ba may xeex, man pour man gor waru koo wax léegi.
Ah.
Gannaaw boo gisee martyr yi fii, amul benn kuréel bu xeex bàyyi sa morom. Est-ce que étudiants yi rek ñoo doon xeex? Yow gisoo fi ay paa yu ñu jàpp, gisoo fi ay jigéen yu ñu jàpp, dégg nga, gisoo fi ay mineurs yu ñu jàpp.
Gisoo fi sëriñ daara yu ñu jàpp? Ñaata sëriñ daara nga xam ñu jàpp leen sànni leen ci kaso bi? Ñaata ilimaan la ñu jàpp sànni leen ci kaso bi? Boo naan étudiants yi bi ñuy xeex, day mel ni ñoom rek ñoo doon xeex. Peuple Sénégal bi, majorité bi ñoo doon xeex. Mu nekk benn révolution, benn révolution bu fi Yàlla indi. Donc booy ak loo mën a xeex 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 te nekkoo ci dëgg, kenn warulaa faral. Ñun li ñu yitteel mooy ànd ak dëgg. Étudiant bi bu yeggoon mu xeex ba xalangu, bu nekkul ci dëgg, kenn waru koo jox dëgg. Ilimaan bu si yeboo mu tëdd kaso, ñu tëj ko 2 at ndax xeex bii nii, bu nekkul ci dëgg, kenn waru koo jox dëgg. Dëgg la ñuy àndal. Mais finalement chantage lay niru. Yow boo sëqatee sax naan li ma xeex, ah, te jamono bi ngay wax yow yaa ngi dund, sa bët pattul, sa loxo daggul, 80 morts ñu ngi ci biir bàmmeel yi. Mais du rus taxaw naan li ma xeex ak bi ma doon xeex ak bi ma doon def nangam. Nit ñi nañu xam li ñu yor lan la. Waaw, moo tax parti bii nii nañu gaaw ci tëgg ko mu leer. Dégg nga, ku ñeme kii bi yoon wi nga sóobu ci, ku ñemewul sa bopp la tax a jóg, nga seeti leneen. Mais li finalement dañuy chantage. Yamunnuuna alayka an aslamu. Loolu mooy ñëwaat rek. Waaw, yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum. Yow xelaatuloo xéewal gi la Yàlla defal, muy projet bu rëy bi, révolution bi Yàlla tànn la nga participer ci. Loolu teraanga da ko gën a weesu. Loolu boo koy xalaat da ngay sant Yàlla. Mais taxaw naan li ma def, li ma li ma li ma li ma, mais loolu la seytaane bëgg, mooy gis sa bopp, li ma li ma li ma xeex, li ma xeex. Loolu Yàlla nañu si Yàlla musal. Ñi doon xeex, dama jàpp ne seen xeex yëpp dañ ko def ngir jaamu Yàlla. Waaw, li nga def boo ko waxee jamono bi nga koy wax, am na ko def fukk toog di la dégg, tëj ay noppam. Waaw, léeg-léeg man nit wax ma ko ci affaire poste yii nii, dama leen di wax ne leen mais yéen, man sama rakk daa dee, sama rakk Moussa Dramé ci ñi ñu rey la bokk. Ba léegi maa ngi xaar ñu wax ma lu tax ñu rey ko ak kan moo ko rey. Dégg nga, man foofu laa toll ak feneen ak feneen. Mais nit ñi pourquoi rek lu waay def rek tey boo Sonko boo ko mayoon tàngal sax ne ko pourtant maa la mayoon tàngal ba keroog. Mais loolu du yëfu nit. Dégg nga, Sonko ñëpp a ko yoreel njukkal. Waaw, mais yenn yi góor sax moomu ko, du yëfu nit. Li ma la defal, li ma def, li ma xeex, li ma li ma li ma li ma, nañu bàyyi loolu. Teraanga yi Yàlla di joxe nag, ku nekk sa teraanga bu ko Yàlla tuddee waxtu bu jotee da nga ci jot. Yàlla lim la bindal déwén mënoo koo jot tey, boo ko buggee jot tey da ngay sonn. Waaw, affaire bi noonu la. Projet bi fekk kilifa gi mu ngi tegu ci yoon bi, nit ñi nañ nekk ci gannaawam, ànd ak worma, ànd ak respect. Mais soo meree rek li ma def, li ma def, li ma def, vraiment man yooyu neexuma quoi, yooyu neexuma dara.
Ay ca imam.
Waaw, xam nga li imam wax ci ñaari affaire yëpp mooy côté ni ñuy fexe ba rester ci parti bi bëgg gën a tey. Jàpp naa ne li nga wax sànq ne booy bu ñu wax ne dañoo yaradi ko tey, démb ñoo xoon dañoo yaru. Ñaari xeex yi bokkul. Ñaari xeex yi bokkul. Ñële dañ doon xeex injustice bu ñu teg réew.